Maa lay ziar, sama waa ji.
Waaw, ñoo ngi delloo ziar.
Naka yi tey?
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Tur bi nan la?
Déthié Mbengue.
Déthié Mbengue.
Waaw.
Loo doon ci mbër mi ma seet si?
Mbër mi suñu rakk la.
Ongué Ndiaye numéro 2.
Ongué Ndiaye numéro Waaw.
Sa rakk la. Loo mën a wax ci moom?
Li ñu mën a wax si moom bari na trop.
Waaw, tënk rek, xoolal rek loo xam ne ko wax déjà, gars yi seetaan mën ko dégg.
Waaw, li ñuy tënk mooy, première li ñu xam ci moom mooy yar.
Yar.
Waaw. Deuxième fois mooy nangu na liggéey, gëm na li mu nekk.
Gëm na li mu doon te nangu.
Gëm na li mu doon te nangu na si liggéey. Parce que vraiment guddi ak bëccëg, mën naa ni sax dem na fu bari ay mbapat. Kon loolu gëm-gëm la quoi. Yoo xam ne da doon weet wala muy ànd ak ay xaritam yi. Vraiment doon nit ku sonn nag si li mu nekk. Maanaam ñu ngi koy ñaanal nag si barke sëñ Babacar Sy. Li mu nekk nii, yàlla na dem ba ñu koy tudd fa ñoom Yékini nekk.
Est-ce que gëm nga ko?
Gëm naa ko.
Gëm nga ni mën na dem fu sori?
Lu weesu loolu mu ngi ci moom.
Mën na bëre?
Billaay lazi.
Am na fit?
Trop.
Mën na xeex?
Mooy deuxième turam.
Ok, yow yaa seede loolu.
Barke sëñ Babacar.
Est-ce que xam nga ni li ngay wax dafa am lu jàkkaarloo?
Barke sëñ Babacar Sy laay wax.
Kon gëm nga ni mën na àgg fu sori ci làmb?
Billaahi, mën na ko raw foofu.
D'accord, looloo leer.
Parce que pas-pas mooy lépp.
Te am na Mais est-ce que gëmoon ne yar gi, est-ce que mënu koo freiner ci làmb ji?
te loolu mu ngi ci moom.
Booy bu xaw a poli comme ça.
Non, xam nga yar.
Yar gi mën na ko ci koñ bi, mais bu demee ci làmb ji
Waaw, xam nga yar. Comme dañuy toog ak suñuy mbokk jàkkaarloog Sénégal, dañ ko war a jiital. Waaye suñu demee si beneen domaine, moom si beneen domaine lay nekk.
Mais kii même bu duggee ci làmb ji daa xaw a sedd.
Waaw, xam nga kuy doog a door, mënoo xëy rek mel nepp.
Ok.
Waaye day raam te dina dox, incha Allah.
D'accord, li ci des lépp da ngeen ko yokk un par un, parce que déjà mbër moom da nga war a dugg ci làmb yëngal ba mu waaw.
Waaw, loolu bu soobee suñu borom, bii ñëw Sénégal yëpp dinañ ko nangul.
Loolu leer na.
Incha Allah.
D'accord, mais fan la jëm ci làmb ji?
Moom fi mu jëm mooy fi ma commencé, mooy bi mu dooree nii. Ñu ngi koy séntu mu romb Yékini ak Balla Gaye numéro 2. Incha Allah rabbi, foofu la jëm sa, incha Allah.
Te gis nga ni am na qualité yooyu?
Non, romb na ko. Romb na ko.
Yow ci staffam nga bokk?
Si staffam laa, waaye am na ñu ma gën jege, mais man dama dëkk ak moom. May toog di ko encouragé, di waxtaan ak moom. Muy dem si ay àll di bëri mbappet di ñëw. Di nekk fii di entraîner ba minuit si guddi, billahi lazi. Fajar moom presque moom bruit moo ñu yee, ñu jóg xëy. Dama ko doon wax ni que boo ko gëmee, incha Allahu rabbi, di nga fa àgg parce que mérité nga ko.
Waaw, mais dafa jóge ci combat bëree daan Boy Seck bu jaxaay école Boy Sey. Instant bi man fi mu dugg moom ma xaw a jaaxal quoi, parce que jàmm gën la dugg, war a bëre Coo Karbala.
Waaw, xam nga.
Direction combat bi le 27 juin.
Xam nga ku jëm Thiès, Jàmm gën jigéen na si yow.
Waaw. Aha kay.
Jàmm gën yëngaluñu quoi.
Ah, ku jëm Thiès.
Jàmm gën jigéen na si yow.
Ok, ah d'accord, dégg naa la, dégg naa la. Sama waa ji, tey balaa suba, waaw, lan ngay tëjee tey?
Tey?
Waaw, jour tey bi lan ngay tëjee, ñu waajalaat leneen après.
Waaw, li may tëjee, danga may may une minute. Suñu yaay yi toog, muy suñu yaa mareetu mi, dafay yóbbante kàddoom. Mu ne mu ngi koy teg si loxo yaa ndey jonn, suñu yaay bu nekk fii. Maanaam nee na na ko gërëmal koñ bi yëpp. Maanaam gërëmal ko Bawal Ndaayaan ak képp koo xam ni si askanu Lebu nga bokk. Maanaam tey yaa ngi si, yaa ngi si.
Yaa ngi ci biir.
Waaw, na nga nu ngi lay ñaan nga ñëw jàpp ci. Même boo doon toog si sa basan sax di ko ñaanal, di def allahumma salli, bëgg nañu quoi. Parce que xeebuñu benn ñaan. Mais yaa mareetu ak ñoom yaa Fat Siis ak ñoom ñi si kër gi yëpp, ñoom Mamay magu xale yi, Adama Sene ngi, ñoom Ayda Ndey Asu Mindoy, ñoom ñëpp it vraiment bu combat bi day ñëw ak avant combat toujours ñoo ngi togg, ñoo ngi yàq, ñoo ngi sonna, ñoo ngi def lépp. Parce que tamit loo gisit am na ñoo xam ni kenn waru leen fàtte. Te vraiment def nañu loolu quoi, ñoom it kenn amul seen fay.
Taxaw nañ fi war fi ñu Mais booy bi lan la liggéey ba tax kër gi ñëw fees nii comme ça?
Taxaw nañu fi ñu war a Ak ndoy.
Ay moromu yaayam ak ñëpp ñëpp ñëw.
Suñu jabar.
Ma ne booy bi lan la liggéey ba tax instant bi ñëpp ñëw déplacé wu ñëw teewal ko comme ça?
Waaw, xam nga li mu liggéey, dama la ko wax si débutement, nee naa la nit bu yaroo dara jomb ko. Yar maanaam mooy base doomu aadama quoi. Te ba pare nit ki bu fekkente ni xam nga lan mooy nit, nga gis li muy liggéey mu am si pas-pas, bëgg ko, am si fulla, am si fayda. Bu fekkee bëgg nga lu baax, kon da nga koy mën a bëgg si li mu nekk quoi.
Loolu leer na.
Waaw.
Loolu leer na. Kon daal tey loolu ngay tëjee.
Loolu laay tëjee, di ko gën a encouragé nag, di ko xamal ñu ngi si kanamam, ñu ngi ci ginnaawam.
D'accord.
Te ñu ngi koy ñaanal si barke sëñ Babacar Sy mu àgg niw yoon, incha Allahu rabbi.
Jaajëf.
Waaw, loolu.
Di gërëm tamit Maam Jaara Bousso.
Rafet na. Maam Jaara Bousso.
Waaw.
Fu mu nekk?
Doomi jabari Serif Ousseynou Laye.
Ok.
Jàpp na si combat bi trop. Amul lu mu si deful. Di gërëm sama maam yaay booy. Jàpp na si combat bi. Ak gañ siri ay Adama, ay Tànnafi, ñoom Mariama, ñoom ñëpp jàpp nañ si combat bu baax quoi.
Jaajëf.
Ndaxte teewal nañ ma sama bés te jàpp nañ si, gis naa seen poste. Di gërëm waa Laayeen gépp. Waa Laayeen gépp. Ñu amuñu fenn fu dul Yoff. Xam nga, di gërëm Ndey Diop, di gërëm ñoom ñëpp daal, amuñu seen fay. Te xam ne jàpp nañ si combat bi.
Jaajëf.
Di gërëm nag Taïba Sarr ah.
Tahirou Sarr.
Tahirou Sarr, ñu xam nga. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, gis nañ ni muy defar Yoff. Mu ngi jàppale jeunes yi.
Jaajëf.
Te bëgg nañ mu jàppale ñu.
Jaajëf.
Te ñun xam ne ñun ay xale lañ quoi, si làmb lañ nekk di si yëngu. Bëgg a teral suñuy waajur ah, képp ku si war a lekk nga lekk si. Bëgg nañ nag ñu jàpp si affaire yi bu baax.
Kon daal gars yi nañ ci jàpp.
Waaw.
Parole de Ongué Ndiaye numéro 2.
Ah, El Hadj, El Hadj ah.
El Hadj.
El Hadj Ndiaye.
El Hadj Ndiaye bu fan?
El Hadj Ndiaye bu Ngapparu.
Ok. Yoff, Yoff Ngapparu.
Waaw.
Ok.
Xam nga.
Ok.
Lu nekk defal na ma ko si combat bi, yëkki xaalis bu bëri may ma ba pare, yëkki ay keesi boisson defal ma ko.
C'est très bien ça.
Di gërëm sama jigéen bii nii. Xam nga. Ndeyaan la jóge. Depuis combat ba léegi mu ngi fi.
Ko ñu Tyson 2 la jóge.
Ko ñu Tyson 2, waaw.
Ok.
La jóge muy Seynabou.
Da ko Yékini, Yékini 2.
Yékini 2 ah, Adama Ndaat. Teew nañ si combat bi, gis naa seen taxawaay.
Jaajëf.
Xam nga, jàpp nañ si bu baax quoi. Di gërëm tamit sama gars yi yëpp.
Jaajëf.
Ñëpp maa ngi leen di gërëm.
Rafet na.
Bu ma limee rek damay juum.
Boo limee da ngay juum.
Di gërëm tamit Gap, sama doom nday. Ah, kii jiite mbayaar yi. Gap. Maa ngi koy gërëm bu baax.
Jaajëf.
Ah Iba, moom laa fàtte woon si.
Jaajëf, jaajëf. Loolu rafet na.
Oui.
Kon daal tey loolu ngay tëjee quoi.
Waaw, loolu laay tëjee.
Comment, maa lay ziar.
Maa ngi lay fay bu baax.
Ci loo ne?
Sant Yàlla.
Tur bi nan la?
Mamadou Diop.
Mamadou Diop. Loo doon ci staffu Ongué Ndiaye numéro 2?
Nijaayam la.
Ah, nijaayam nga. D'accord, kon yow déjà da nga bokk ak moom deret. Mais loo mën a wax ci mbër mi?
Bon, liñ ci mën a wax bari na, mais dañ koy tënk.
Waaw.
Dañuy nuyu waa Yoff gépp. Di jiital nuyoo bi sang bu tedd bi, Baye Abdoulaye Thiaw. Di nuyu njabootam gépp. Ku si mel ni Mame Mbaye Laye. Sonn na lool si combat bi. Waaye lu mu si sonnoon rek réccu ko. Li ma si mën a wax mooy joxe na cër, yaru na. Ndax man am na loo xamante ne sax man du ma si dox. Tey bu ma ko wonoon du ma si sonn. Am na benn jikko boo xamante ne su ma si wonoon du ma si sonn. Ndax mun nga louer chaise, mun nga louer bâche, mais munoo louer nit ñi.
Nit kenn du ko louer.
Te koñ bi sax dafa am ñoo xamante ne génn guñu. Mais bu heure émission bi dañ dagg. Loolu moo taxoon. Mais dafa am sànq benn baat bu ma dégg nga wax. Nga ni pour ténor yi si kaw. Ñun ki ñu àndal xam nañ lu mu capable.
Xam ngeen ay capacité.
Waaw.
Ok.
Kon ñun làmb ku mu ñu booleel amuñu problème loolu. Xam nga saaku ceddo?
Saaku ceddo mooy?
Xam nga saaku ceddo?
Ak firi ko.
Lu mu guddi guddi guddi, fu mu jaar, lu mu war a fiir da koy yóbbu.
Ok.
Mooy saaku ceddo.
D'accord.
Keroog li ñu wane stade, loolu moo si gën a ndaw.
Maanaam bu la déggee bu wax, waa ji day jóge suuf di dajji jëm sa kaw.
Waaw, man bi ñuy dem stade, supporters yi ak maire yi dalal naa seen xel. Nee naa leen lekk leen, naan leen, foo leen, ndax man xam naa li may jëriñoo.
Ñoo ngi dem te ñëw.
Waaw. Kon du ay joo Karbala moo ñu tax a jóg.
Est-ce que xam nga Thio Karbala?
Maîtriser naa Maîtriser naa ko, damay fréquenté koñam jàmm gën fi muy waree.
Est-ce que xam nga Thio Karbala? Xam nga Thio Karbala?
Déggoo li ma la Xanaa defet la fa jële.
Seetaan nga dernier combat am arène? Waaw, d'accord.
Kon xam naa ko.
D'accord, léegi est-ce que ñëwul pour rectifier?
Déedéet.
Defet boobu?
Déedéet, day gën a diig. Déggoo ma ne la saaku ceddo.
Anay xaar.
Saaku ceddo la, day diig.
Ok, ça c'est clair, yaa wax loolu.
Saaku ceddo la, day diig.
Direction le 27, le 27 juin.
Le 27 ñu dem stade yëngal. Yàlla may ñu ndam. Lundi ñu ñëw feetewaat ko fii.
Ñibbi si waat Yoff.
Waaw, di gërëm nag ñi nga xamante ne ñoo nekkoon si waañ bi. Ndax waañ dafa tàng.
Ñi nekkoon ci regroupement bi.
Waaw.
Ñi togg ceeb yeeg yooyu.
Te defar nañ lépp ba mu rafet.
Ok, mooy ñan ak ñan?
Muy maire yi.
Sa waay nee na ngan lan sa waay?
Muy maire mu nekk ceeb yu neex.
Ok.
Ñoom maire Mareetu.
Ndeysaan.
Waaw, waañ bi ñëpp daal gërëm nañ leen.
Jaajëf.
Mais dafa am loo xamante ne dañ naan ku def lu rëy am lu rëy.
Muy lan?
Muy monsieur Abdoulaye Diouf Sarr.
Abdoulaye Diouf Sarr.
Franchement keroog ni ñu gisee Bamba Fall ni mu taxawoo mbëru Medina bi, noonu la ñu taxawoo. Même bu dee gisuñu ko stade, mais sentir nañ ko fépp. Bi ñu demee Njàmbe jël valeur boo xamante ne ay millions lay jar, mu jox ñu ko. Mënoon na yàqu làmba ja, mais dafa ni Yoff moo xewle, war leen sama oto ngeen dem. Loolu ñi ko man bariwul. Abdou Naar yëkkati xaalis boo xamante ne ñun daf ñu pett sax. Ñu demaat fa mu yëkkatiwaat xaalis après victoire bi, nañu dem leen def lu leen neex. Mais dafa am koo xamante ne dafa nekk Yoff di def Lu baax si Yoff ak lu génn Yoff, muy Tahirou Sarr.
Tahirou Sarr.
Ñu bokk ak moom benn koñ. Tey buñ fa demee pour gis ko, dafa war a mën a yomb si ñun. Mais dañ koy comprendre parce que phase bi mu toll la. Mais ñu ngi koy wax ne chaque jour ñu ngi ñëw këram pour mën ko gis, pour mu mën a jàppale mbër mi. Ku si mel ni Abdou Kële Ami Top. Ami Top moom, ku ko xamul Sénégal bariwul, ndax moom moo jiite jigéenu Sénégal yëpp, COJER. Kooku tamit muy doom si Ablaye Diouf Sarr. Ñu ngi koy tàllal suñuy loxo. Moom nee na vendredi sax dinañu recevoir. Vendredi dinañu recevoir. Ñu wax autorité Yoff yi daal, nañ ñëw jàppale booy Yoff yi, parce que koo xamante ne nanguwul dem sàcc wala nanguwul dem jël jëfi jàmm, kooku neex na jàppale. Te ñun Man moom li may wax mbooloo mi fi toog, ku bokk suñu yoon, na la say mbokk teel a waajal, te xam ne bu ma la fa fekkee.
C'est clair. Ah, sama gars yi, gis ngeen de affaire yi nii rek la fay demee saa su ne. Tey ñoo ngi woon fii ci Yoff, ñëwoon seet si le tout jeune phénomène de l'écurie Yoff, une étoile est née. Sama gars yi, kon bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax. Ongué bu Yoff bëree lundi 24 mai 2021 à l'arène nationale, bëree fa ak Boy Seck bu écurie Jaxaay. Moom lañ ñëwoon seet si tey, séq ak moom waxtaan, di leen wax ci sama gars yi, xàmmee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax, parce que mbër bu ndaw bi mooy màgg doon mbër bu mag. Kon xàmmee leen ko, ràññee leen ko. Waratul sumeeku nag taxaw ci géew ñu ne kii kan la, mais bu sumeekoo taxaw ci géew nañ ne Ongué bu Yoff mi ngi nële. Nee na mi ngi waajal pour le 27 juin contre Thio Karbala. Kon gars yi, yéen tamit xàmmee leen ko, ràññee leen ko, waajal leen combat bu baax a baax a baax. Di leen joxaat dig daje ba beneen yoon rek. Ziar ziaraat, jaa ngeen jëf sama gars yi.